Ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mamadou Thiam moo rey Khady Badiane Diack. L'Observateur nañu moom ci jëmi boppam moo ko wax waa police ba nettali leen ni mbir ya demee. Ubbil yéenekaay bi. Mamadou Thiam ab tailleur la bu toll ci 23 at, doon génn Khady Diack. Ñoom ñaar xamante nañu daanaka def na lu mat 3 at. Journal bi nañu moom Mamadou Thiam, bi ko enquête kat yi njëkkee wax ne setoo ci faatu Khady Badiane, da ko weddi woon ba mu set wecc. Waaye buux jende yi nekk ci ak moom topp ko di ko enquête ba far ko daaneel. Ca la leen xamale ne ay la yéwén, man Mamadou Thiam maa rey Khady Badiane Diack, dama ko violé, mu ne ma daf may boole ba noppi xaru, ma xam ko xam xel na ni mu ko waxee attan na ko defee noone, ci laa ko faate. Ak musuram laa jël xëj ko ci xoj ko ci ba mu faatu. Te li tax mbiri yombe noone moo di ndaw si di ndem si Yàlla Khady Diack dafa amoon problème mu bët, maanaam gis-gisam baaxul woon. Na mu def ba gisee ak moom ci guddi googe ak it nañu def ba teere ji ci tabax bu yeggul bi ñu fekk néewub Khady Diack Badiane, lépp Mamadou Thiam wax na ko ci enquête ba. L'Observateur moom it bindal nañu ko. Journal bi dolli ñu ci ne bi yëf yi di soog a feeñ, moom waa ji di Mamadou Thiam da doon tuur nit ñi lëndëm ak doon leen tëgg wëndeel. Dafa rocci woon pisum ndaw si damm ko. Bi ñuy wër xale bu jigéen bi da leen ko doon wërle, moom sax moo xelal mbokk yi ne leen dem leen police déclaré ji ko. Source wa nañu waaye avant loolee sax moom Mohamed Thiam bi mu reyee Khady Diack Badiane moo yëgal mbokki Khady yi ne leen Khady réer na. Moom nag ba tey Source wa mi ngi ñuy wax ne tey ji bu xëyee ca procureur bi tribunalu Louga fa lay ndékkee, tey la ñu ko fas yéene defeere. Journal L'Observateur jëlaat kàddu gi ba wax ñu ne réew mi ko wax lii wax la ca des. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Benn xale bu jigéen bu ñu naan Lotali Mole, dib étudiante bu amoon 28 at, fekk baax ci réewum Congo, doon jàngee ci ESP bu Ndakaaru, moom la ñu agressé bërki biig ca Grand Yoff ba mu jaare ca faatu. Libération nañu ki ko agressé Séewu Kabi Jaata la tudd, dib doomu Guinée Bissau bu am 21. Étudiante bi di Lotali Mole, samedi ji ca la waroon a def soutenance am, dafa demoon defi révision bay wàcc di ñibbi ci yoonu këram, ca la ñu ko dogale agressé ko ba mu faatu. Bissau Guinéen bi ko agressé, butéelu sàngara bu mu yoroon moom la toj jam ko ko. Te waa ji, Libération nee nañu kaso la ne woon. Ci korité gi weesu ci la ñu ko gracier. Lattre bi nañu moom agresseur bi nag dalu ci, ndax bi mu agressé femme bi baray ko bëggoon a daw, nit ñi ñoo ko songu jàpp ko. Ku ñu jàpp ci njuumte mooy Mamadou Seydou Diallo mi ci enquête dina kay. Ubbil yéenekaay bi. Ay mbokkam nee nañu ci weeru mars ba léegi ma nga ñu téye ca kaso ba, ndax benn wëyu bu ñu naan Akon moom la ñu ko jaawale doon ba jàpp ko. Ñoo ngi ko jàppe woon ci hôpital bu Caaro yi. Ki ñu ko jaawaleel mooy Akon, borom ndomba gi ñu fi jàppul bu yàggul. Journal bi xamal ñu it ne moo taxit moom Mamadou Seydou Diallo ay mbokkam ñoo ngi jébaane li ñu def seen doom ji ba noppi nag di réclamer justice. Justice di yoon. 3 fan ci weeru juin ca lay àtte Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko. Le Quotidien moo ko bind. Source A bind moom it ne 17 fan ci la ñuy àtte Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Mame Mbaye Niang. Patron bu Mame Mbaye Niang di président Macky Sall, journal La Tribune xëy na ko yóbbu var. Découpage territorial bi muy nas la mu ca waxoon ak taxawaay ba mu ci amee woon bi ko fi Abdoulaye Wade bëggee def. Yéenekaay bi nee nañu jëfi tayam ji weddi na ko, ndax moom Macky Sall dane woon bëgg gagné ay localité moo waral Abdoulaye Wade di def ab découpage territorial. Mu demoon ca sax bay wax ne bu ñu ko defee dana indi ay rëq-rëq ci fichier électoral bi, mën naa dem sax ba xañ lenn ci électeur seeni droit de vote. Wotey local yi ñuy séntu ci réew mi 23 fan ci weeru janvier 2022, Sud Quotidien li mu ci gis moo di opposition bi ci la ñu mën a nattee seenug benno. La Sénégal nañu benno gi fi am deesa mu di Benno Bokk Yaakaar sagarañ ci xeeñ ci dëkk yu ci mel ne Kaffrine, Tamba, Fatick, Bignona ak Ziguinchor. Bu ñu moytul, benno gi ñuy wote ci wotey local yi la nar a tase. Journal Le Quotidien mel ne ku naan ñu wax ci ñaar la ne lu soxal investiture yi ci élection locale yi, waa Parti socialiste ak waa AFP teg nañu Macky Sall pression, ndax ci jamono ji nga xam ne waa kër Moustapha Niasse di waa AFP seen bëgg-bëgg moo di ñu am ay élus yu gën a bari, socialiste yi ñoom seeni gët ak seenum xel yépp ñoo ngi ñuy teg ci siisub maire de Dakar. Ndakaaru ak li ko wër, maanaam Sénégal ci gàttal, foofu amateuru lambu nekk nañ ma fekk ci Record yéenekaay. Combat Reug Reug ak Guy gi war a am 29 ci weeru août 2021 ci Arène nationale. GFM Entertainment tëgg ko. Journal Record mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñaari mbër yi mu di Reug Reug ak Guy gi, seen jàkkaarloo bu njëkk, première face à face bi, dimanche ji di ñëw ci lay doon, 21h, en direct ci Télévision Futurs Médias.
Savon Marseille Créole.